Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tey nag dañuy ñëw ci validation AdSense yi ba léegi, parce que dafa am amalgame bu ci am tuuti ci ñenn ñi, am lu ñu ciy jaawale, defe ne seen AdSense doxul, dafa am blocage parce que mënuñu valider numéro. Fekk na seen AdSense ñoom créé nañ ko ba existé na ba pare. Maanaam validation numéro bi mu leen defal, maanaam du jotee dara ak dox bi AdSense bi di dox, parce que déjà créé nañ AdSense, monétiser seen chaîne YouTube. Moo xam seen YouTube bi monétiser wala monétiser, mais créé nga AdSense bi nga xam ne moom ngay def demande de monétisation, muy AdSense pour YouTube. Léegi nag AdSense pour YouTube bi mi ngi dox, mais nga am foo dugg gis fa mun la defal numéro téléphone, validé ko, nga dugal numéro téléphone, code bi jàllul, nga ne non, sama AdSense daa bloqué. Fekk bloqué wul de. Voilà, loolu validation bi bloqué compte AdSense ak validation bii ñu la demandé dañoo nuroo ni ñuy feeñe, mais boo jotewuñ dara. Voilà, léegi boo xoolee, boo ñëwee ci compte AdSense nii, yaa ngi boo xoolee ñoo ngi fi, nekkuñu accueil nag, ñu ngi AdSense pour YouTube, parce que bokkuñu nu ñuy mel. Bu fekkee da nga dugg si AdSense tombe ci accueil, nii lay mel. Voilà, léeg-léeg mun nga génne fee, loolu mooy différence bi fii ak fii. Ak accueil AdSense bi mooy pour ñi monétiser site internet, yaakaar naa waxoon naa ko ci playlist AdSense bu ma defoon. Bu dee fii AdSense pour YouTube mooy ñi monétiser chaîne YouTube. Voilà, léegi nag yow youtubeur nga, yaa ngi monétiser chaîne YouTube, am nga AdSense ni mi ngi existé, comprendre nga? Mais nga ñëw fii, dugg fii accueil, mu génnal la fii ay affaires yu jaune, nga jàpp ni da nga war a cliquer, la war a remplir la. Nga cliquer fii ajouter vos informations, et puis mu defal la say information da nga ko war a ajouter. Nga cliquer, mun la dugalal sa numéro téléphone, nga daal di ñëw daal di dugal sa numéro téléphone. Voilà, daal di dugal 77 831 91 39, exemple. Ma dugal sama numéro, ne code bi jox ma ko par SMS pour ma valider, daal di def envoyer. Nga def envoyer, gis nga jàllul. Léegi nga defee ne nag yow sa AdSense daa bloqué, dootu ko mën a utiliser, AdSense bi baaxul, ngay commencé naan da ngay wëri AdSense ak da ngay wëri ku la ko lijjantil, comprendre nga? Fekk na lii jotewul dara ak sa AdSense dox bi muy dox, nga mën koo monétiser YouTube, mën di fayee ko sa xaalis. Loolu ñu bàyyi ci xel. Ñaari validation yoo xam ne jotewuñ dara la. Validation bi nga xamante ni moom mooy bloqué sax, moom moo lay bloqué ba doo mën a am compte AdSense, mooy yow musoo am AdSense, nga matal 1000 abonnés, 4000 heures ci YouTube, lancer sa procédure demande de monétisation, accepter information yi, fi mu la rediriger ci AdSense pour nga war a créer compte foofu noonu, mu defal la nga dugal sa tur, sa adresse et cetera. Nga def suivant, mun la dugalal, valider sa numéro téléphone. Nga dugal sa numéro téléphone, mu indil la lu mel nii, comme nii dañoo nduroon ak ñaari image nii, exact lay mel. Léegi lan moo ko waral? Mooy parce que dafa am blocage au niveau de Google ci SMS yi nga xamante ni day ñëw Sénégal. Waa Sénégal ñoo décidé bloqué SMS yi jóge Google. Léegi SMS yi kon ñëwuñu nag, te Google te AdSense nee nañ la il faut nga valider lii pour mën a jàll création compte bi. Doo mën a am compte AdSense fii ak validation bi jàllul. Looloo taxoon ñu defoon vidéo yi ñu defoon bi passé pour wax contournement yi ñu ci mën a def. Léegi nag bu fekkee comme seen YouTube bii moom at compte AdSense bi nekk ci kaawam du loolu, image bi mën na génn, mu def nii numéro bi mënul jàll, mënoo ko valider, fekk na AdSense baa ngi dox. Lu tax? Parce que avant blocage yi di am, moom fekkoon na mu créé woon AdSense bi lu jiitu blocage yi di am. Voilà, ba pare. Voilà, créé woon na ko ba pare, mais nag dafa ñëwuloon accueil validé. Xam nga ñu bëri boo créé AdSense da ngay ñëw ak fii, après nga valider numéro, mais du obligation nag, du obligation, ngeen xam ko. Da lay neex rek nga ñëw def, nga ñëw cliquer woon valider ko, mu jàll. Léegi su dee nag da nga kaa bàyyi woon nii, valider woo ko ba jamono bii, nga ñëw dugg fii information, cliquer pour valider, boo dugalee numéro du jàll parce que SMS yi mënuñu ñëw. Yow nga defee ne sa AdSense daa bloqué, fekk sa AdSense bloqué wul. AdSense pour YouTube nga yore, mi ngi monétiser YouTube, yaa ngi gis ne information de paiement, boo demee mu ni la information de paiement. Soo ñëwee validation, gis nga mu indi la validation, AdSense bi ngi dox normal, foo dugg mi ngi ñëw. Léegi nag xam naa di ngeen fa gis ay affaires yu rouge lii entre parenthèse, looloo tax sa AdSense ñu am ci accès, parce que borom dañ ko war a defaral, parce que dañ ko demandé validation identité, mu toog lu yàgg defu ko, comprendre nga? Moo tax ñu avertir ko nii fii ba le 3, su deful validation dañ koy dindi monétisation. Voilà, léegi nag dañ ko war a defal validation. Waxoon naa leen ci vidéo bi passé, fu ngeen gisee message boo xam ni fond bi dafa rouge rek, loolu obligation la. Boo ko deful dina am benn jamono. Bu dee validation identité 45 jours la, bu dee code yi day dem 3 mois, su ko passé dañ lay bloqué, comprendre que 3 mois ba 4 mois dañ lay bloqué, dootoo mën a am accès ci monétisation. Il faut nga def ko pour monétisation bi ñëwaat. Léegi ngeen comprendre ko bu baax. Bu dee yaa ngi AdSense pour YouTube, sa AdSense di dox normal ba commencé nga jot paiement wala créé woon nga ko ba mu jàll, sa AdSense baax na, donte numéro bi mënoo koo valider, am nga AdSense buy dox. Jaru ngay jéem a def benn contournement, jaru ngay jéem a uti beneen AdSense, comprendre nga? Voilà, seulement da accueil bi fii validation bi nga defuloon, ñëw nag bëgg koo def rek, ñu la dugal numéro, numéro bi jàll, loolu donc la. Lii da nga koy ignorer kese. Voilà, c'est pas compliqué. Voilà, par contre nag booy créer AdSense bu bees, Heurté wu si numéro bi, loolu mu numéro bi jàll, doo mën a am AdSense bi. Foofu la, loolu mooy différence bi, ñu bàyyi ko xel. Kon leeral bi mooy li nga xam ne bëggoon nañu ko si def. Léegi accueil bi, validation moom li mu concerné mooy pour li nga xamante mooy site internet. Mi ngi nii. Ñu ñëw ci beneen AdSense boo xam ni monétisation site internet la, donte monétiser nañ ci YouTube, parce que lii mu ci gagné YouTube moo la jógee, comprendre que voilà. Léegi boo xoolee AdSense pour YouTube, léegi ñu ñëw fii accueil, ñu cliquer, gis nga am na différence ak AdSense bi ñu génnee. Lu tax? AdSense bi dafa monétiser il y a 2 jours site internet am, comprendre nga. Di nga commencé na gis ay revenu tuuti, revenu bi ñu commencé ñëw. Léegi li ngay gis fii, solde yi ngay gis fii, information yëpp ci site internet bi lay jóge. Voilà, ñu bañ a dugg nag ci AdSense bi ay information personnelle di génn quoi, voilà. Mais pour ngeen comprendre ko, gis nga bu ñu ñëwoon fii annonce yi et cetera, site et cetera, muy site internet bi nga xam ne monétiser nañu ko fi, parce que borom dafa yor chaîne YouTube, mais en même temps dafa am site internet, site information, parce que borom compte bi journaliste la, dafa am site internet, site information. Site bi nag lañ ko monétiser, def na 2 wala 3 jours, moo tax information yi day wuute. Yow nag bu dee nag da nga yor li nga xamante nag mooy AdSense pour youtubeur, AdSense pour YouTube kese moo la concerné. Voilà, sa AdSense normal la, bu dee mi ngi dox ni amul benn problème. Validation yi mu la demandé da nga ko war a def, jeex na. Voilà, bii validation comme ni ñu leen waxee, identité lañ ko def, mais duñ ko filmer waale parce que defoon nañ ci vidéo ba pare, du soxla ñu koy filmer di ko répéter. Kon leeral boobu lañ bëggoon def ci ñi nga xamante ni dañuy am problème mu validation fii. Bu ñu ñëwee accueil, ñëw fii ajouter vos informations, dugal numéro du jàll, ñu defee ne seen AdSense daa bloqué. Ñu xam ni seen AdSense bloqué wu, lii mën nañ koo ignorer, amul benn impact ci seen AdSense. Waaw, loolu lañ doon leeral, voilà. Kon ñu leen jox rendez-vous vidéo bii di ñëw ci li nga xam ne mooy administrateur AdSense pour monétisation. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show